أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Ahbab Cheikh Oustaz Babacar Ndao, man seen mbokk Ahmad Top maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaar yéen ñëpp, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu nangul suñu koor, nangul ñu suñu jaamu te fulal ñu ko bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni rek tey dañu dellusiwaat ak yéen ci suñu émission bi nga xam ne mooy Waqul Rabbi Zidni Ilma. Ñi fas yéene waxtaane ci ñaari point yoo xam ne ñaari point yu am solo la, yu jara waxtaane la. Muy ñaari point yoo xam ne ñaari jàngoro la yoo xam ne léegi dafa fees dell àdduna, moo raw sax corona. Lu tax? Ndax dafa di jàngoro boo xam ne moom askan lay yàq, day yàq àdduna, day yàq diggante. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ay wax yu rëy. Mbokk yi, ñaari jàngoro yooyu mooy ban? Alxibatu wan namima, mooy li ñuy tuddee jëw ak rambaaj. Muy ñaari baat yoo xam ne toujours moom la ñuy boole li ci gën a bari. Baatu rambaaj nag, boo demee ca saalum saalum yi moom niñ koy tekkee, rambaaj mooy jaxase. Nga teg boolu cere ak meew, ñu ne mu ngi koy rambaaje, gune gaa ngi rambaaje, mooy mu ngi jël loxoom di jaxase, di rambaaje, di jaxase meew mi ak cere ji, dugal ci di lab-labal. Loolu mooy rambaaje, mooy mu ngi jaxase. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, wa naha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an aadatin qabixatin bayna annaas, ala wa hiya annamima, wa bayyana anna mu'zama azabi nnaasi fi lqubur bi sababi namima. Muy jàngoro jo xam ne moom rambaaj, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere nañu ko tere gu dog, ndax aada la ju xam ne aada ju bona bona bon la. Te nee na boo demee ci bàmmeel yi, ñi nga xam ne ñoom lañ fay mbugal, ñi ci gën a bari seen mbugal la koy waree mooy rambaaj moo ko waral. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Kon yàlla nañu Yàlla musal ci mbugalam bàmmeel, fu xam ne kenn mënu la faa xettali, amatul jël intervention, amatul ger jox nit ki xaalis ay millions wala ay milliards wala ay mille pour mu xettil la bàyyi la. Ah wallahi, kon ku yebu bàyyi xel ci loolu. Yàlla nañu Yàlla musal ci rambaaj, yàlla nañu Yàlla musal ci mbugalam bàmmeel bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Faqad qaala Ibnu Abbas radiyallahu anhuma: Marra nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ala qabrayni fa qaal: innahuma la yu'azzabaan wa ma yu'azzabaani min kabir. Thumma qaal: bala, amma ahaduhuma fa kaana yas'a binnamima, wa amma al axar fa kaana la yastatiru min bawlihi. Sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah Ibnu Abbas nee na dañu mos a ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi dem bay romb ci ay armeel, mu gis ñaari xabru, ñaari bàmmeel, mu ne: ah wallahi, ñaari bàmmeel yi seen borom Yàlla ngi leen di mbugal mbugal bu métti, te la tax Yàlla di leen di mbugal nag lu tuuti moo tax Yàlla di leen mbugal. Saxaaba yi ne ko: yaa rasulallah, xamal ñu lu tax Yàlla di leen mbugal. Mu ne: ñii de, li tax Yàlla di leen mbugal, kenn ki mooy da doon rambaaje, di jaxase diggante ay nit, moo tax Yàlla di ko mbugal ci biir bàmmeelam te yeggagul sax yowmal xiyaam. Ñu ne ko keneen ki nag? Mu ne keneen ki nag moom da daan def bu sawee, au lieu que mu weesu, day saw rek, yëngal bagage rek, dugalaat ci tubóoy ji, dem yoonam, saa mu jël ndox sax mu raxas ko. Mu ne kooku loolu la ko Yàlla di mbugale ci bàmmeelam. Kon nag loolu lu jar bàyyi xel la. Li tax mooy que ne boo defee loolu ba pare nga dem jàpp, doo am njàpp, parce que fondement wu l'islam mooy laab. Bépp jaamu booy def rek, charte la ca nga ànd ak laab ci boo ko mënee. Bu fekkee amoo ngànt bi, boo amee ngàntal ndox, ñu ne lañ tal suuf. Moo tax al istijmaar, boo demee ci fuqaha yi, ñu wax ne loolu lu ñu war di def la. Bu fekkee amoo ndox, mun nga jëfandikoo ay xeer. Xeer yi ngay jël fa nga waroon a remplacer ndox bi, ay xeer ngay jël fompee ko ba mat ñetti xeer. Bu ko defee affaire bi set, nga mën a dem nag def li ngay def. Kon gis nga, lu tuuti la. Yaa ngi jëw fi nga toog, yëgoon na sax def nga bàkkaar, fekk bàkkaar bi nga def moo gën a rëy, am na ñu cay mbugal ci seen bàmmeel. Yaa ngi saw ba pare raxasuloo sa kanam, nga jot rek dugal sa tubooy, fekk am na ñu mbugal ci seen bàmmeel, ndekete loolu moo tax ñi leen ciy mbugal, wal iyaazu billah. Xusayfa radiyallahu anhu nee na: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: laa yadxulul jannata qataat ay namaam. Nee na dégg naa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne rambaaj du dugg aljanna. Kuy rambaaj di jaxase diggante nit ñi, nee na kooku du mos a dugg aljanna. Xuzayfa moo nettali loolu. Te xadis bi boo demee ca Saxiixu Muslim, ca juzu awal ba, ca safa 101, danga fa fekk xadis bi ma wax la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na toog ak ay saxaabaam, mu toog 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 ba mu yàgg, mu ne leen: ala unabbiukum mal udda? Hiya annamima alqaala bayna annaas. Mu toog toog ba mu yàgg, mu ne: xanaa du ngeen ñëw ma waxal leen lan mooy udda? Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy ki nga xam ne day toxal ay wax ci ay nit di ko yóbbu ci yeneen i nit. Loolu mooy rambaaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci benn xadis mu ne na ngeen moytu di wax lu nekkul, ndax ki nga xam ne day fen du dëñ di fen, di rafetal, di jekki-jekkal ay fenam ba Yàlla wax malaayika yi ne leen: diw mi bindal leen ma ko ca fenkat ya. Bu ko defee yow malaayika yi liñ lay wooye dootuñ la wooye te sa tur. Boo tuddee Ibrahim dootuñ la wooye Ibrahim, boo tuddee Ismaël duñ la ko wooweti, boo tuddee Muhammad dootuñ la ko wooye, wala waaye lan lañ lay wooye mooy kazzab, fenkat bi. Wala iyaasu billah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne naka noonu nit ki jullit bi du dañ di jéem a wax dëgg, di rafetal dëgg ga, di ko ba Yàlla tuddee wax malaayka yi ne tuddee leen ma diw mi wax katab dëgg bi. Su boobaa foo tourné di malaayka yi di la joxe naan ay wax katab dëgg baa ngi nii. Kon boobu nag moo ko yor. Mbokk yi, ñu ngi ànd ak yéen ci émission Wa qul rabbi zidni ilma.
ولو تقابلهم نيران
Ñu ne waa lan mooy rambaaj?
لانطفأت.
Hiya naqlu kalaami nnaasi baaduhum ila baadin ala jihati al ifsaad baynahum. Nee nañu bu ñuy waxee rambaaj mooy nit ki nga xam ne dafay toxal waxu nit di ko yóbbu ci ñeneen ngir jublu ci nag yàq. Waaye bu fekkee wax ju baax ngay toxal di ko yóbbu ci ay nit pour ñu jëriñoo ko, kooku kenn du ko tuddee loolu. Imaam Abu Hamid al Ghazali rahimahullahu taala anhu dafa wax ci Ihya Ulumuddin, mu ne rambaaj, inna namima innama tutlaqu fi l akthar ala man yanummu qawla al ghayri ila al maquli fii. Nee na rambaaj buñ koy tekki, li ci gën a bari dañ naan mooy ki nga xam ne day toxal waxu nit yóbbu ko ca keneen ka nga xam ne moom lay waxal. Kama taqulu fulaanun yatakallamu fiika bi kaza. Mu ne wa laysat namima maxsuusa bi hada, bal xaddu namima kashfu ma yukrahu kashfuhu sawaan kurihahu al manqul. Mu ne rambaaj yemul ci toxal waxu nit ki rek yóbbu ko jox ko keneen ka muy waxat, waaye nee na dëgg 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 rambaaj mooy nit ki am lu muy nëbbu, nga daal di jël la muy nëbbu toxal ko, génne ko, siiwal ko ba ñëpp yi ne ko fàng, ñëpp yëg ko. Nee na boobu moo gën a bon. Dafa am benn xissa boo xam ne dañ koy nettali, ñu ne benn waaye dafa demoon ci buur bi di ko jaxase ak benn nit, ne ko diw daal buur boo xamoon li ma xam diw di nga sàkk ci moom pexe, ndax du wax ci yow lu baax, du wax ci yow lu rafet, te sa nguur gi daanu rek la la yéene. Buur bi ne ko ha, mu ne ko waaw waaw. Rax ca doole moom day toog sax ne buur bi sax gémmiñam dafa xasaw, buur bi gémmiñ nga dafa xasaw xasaw ba bu jàkkarloo di wax ak yow sax ngay bëgg a dee. Buur bi ne ko demal nga woowal ma ko. Waa ji daal di ñëw. Bi mu ñëwee ci kim doon rambaaje ak buur bi, ne ko ah yow de am nga chance. Mu ne ko ah lu xew? Mu ne ko yow de buur dalaa soxla tey, te buur bi nag moom macha allah tey daal nee na dalaa bëgg a invité, xam naa tey moom sa enveloppe dina duun. Waa ji ne ko ah alhamdulilah. Mu ne ko léegi nag balaa ñuy dem xaaral ma toggal la añ. Mu daal di koy toggal soble, ñam boo xam ne soble la, soble soo xam ne ñorul. Mu lekk ci ba suur, mu ne ko nañ dem. Biñ demee ba ci yoon bi nag mu ne ko eh fàtte naa de, buur bi xetu soble rek la bañ, te sooy wax ak moom xetu soble gi di ko di diggu ci moom mën na laa toroxal. Léegi daal buy wax ak yow bu yeboo nga xaw ko dumay xaw a camoufler tuuti, ndax xetu soble gi bara dem ci moom ba bañ a ji egg ci moom, su yeggee ci moom dina la toroxal. Mu ne ko waa baax na, amul problème. Mu daal di dem. Bi mu ñëwee ba jàkkaarloo ak buur bi, buur bi di wax ak moom, muy tontu buur bi di xaw a dumóoyu, mu ngi bàyyi xel la ko waaji waxoon ne ko xetu soble gi. Ba mu paree buur bi daal di bind benn lettre jox ko. Bi mu ko joxee lettre bi nee ko demal, boo demee ca camp ba joxal ma ko soldaar yi foofu. Waa ji daal di génn ak lettre bi, ki nga xam ne moo ko doon rambaaje doon ko boole dogaale ko ne ko ah sa audience bi yegg na. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu mu la jox? Mu ne ko ah buur de jox na ma ab lettre. Mu ne ko andi ma xool lu mu la wax. Mu ne ma daf ne ma de lettre bi naa ko yóbbul jëwrinam yi nekk fële ca camp ba. Mu ne ko indi ma xool. Mu jox ko lettre mu téye ne ko buur bi man la wax ma yóbbu lettre bi, dangaa juum. Daal di nangu lettre bi ci waa ji, dem ci camp bi yóbbu lettre bi. Bi mu demee ba yegg moom pour moom buur bi fas na yéene may waa ji xaalis bu bari ndax enveloppe bi ni mu ko gisee, ndax buur bu joxewaan enveloppe rek ay chèque moo ciy nekk, xaalis lay joxe. Ah bi waa ji yeggee ci camp bi daal di jël lettre bi jox ko soldaar yi. Soldaar yi ubbi lettre bi xool, jàng lettre bi ne ko duggal fële ci biir. Mu ne xaar rek ñu bëmax ci biir. Waa lu xew? Ñu ne ko buur nee na nañ la rey, nee na sa bopp bi la soxla, dañ ko yóbbul sa bopp bi léegi. Mun leen déet xaar leen, da ngeen juum, Buur bi waxuma man, kee la wax, kee la joxoon lettre bi. Ñu ne ko hey, ñun ay soldaar lañ, ñun xam nga lan lañ xamam mooy bu ndigal joxee jotee rek dañ koy jëfandikoo. Noonu la ñuy defaree daal di dagg bopp ba mu dee yem foofu. Fa tabaarakallahu ahsanul xaalixiin. Kooku li ko teg loolu mooy lan? Mooy dafa doon rambaaje, far kam doon rambaaje ëpp ko doole. Mbokk yi, nañu moytu rambaaj, ndax nit léeg-léeg nga dem di jaxase nit, fekk gàcce ga bu ñëwee ci sa kaw lay dal, ka nga ko yéene woon mucc ca. Mooy li ñuy wax ne yéene néeg la, borom ma cay fanaan. Kon nañu fexe di yéene wante suñu bopp lu baax, lu rafet. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Wa naha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an aadatin uxra taxdusu bayna annaas al an bi kasra wala yantabihuuna laha, wa hiya alxiiba, ay dikru axaaka bima yakrah. Fa an Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal: atadruna ma alxiiba? Qaalu: allahu wa rasuluhu a'lam. Fa qaal: dikru axiika bima yakrah. Qaal: afara'ayta in kaana fi axi ma aqul? Qaal: in kaana fihi ma taqulu faqad igtabta, wa in lam yakun fihi faqad bahatta. Abdullahi Abu Hurayra nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leen mosoox ne leen: kaay leen ma waxal leen, ndax xam ngeen lan mooy jëw? Ñu ne ko: wallahi, Yàlla ak yonentam ba ñoo ko xam, waaye ñun xamuñ ko. Mu ne leen: jëw mooy nga waxal sa mbokk gannaawam lu xam ne nekkul ci moom. Mooy nga waxal sa mbokk gannaaw. Mu ni ko: waaw, bu fekkee li ñu wax ci moom ci gannaawam lu nekk la? Yonent bi ne leen: bu fekkee li nga wax ci ginnaawam lu nekk la, kon ne jëw nga ko. Ñu ne waaw, bu fekkee ne nag li ñu wax ci moom nekkul? Mu ne bu fekkee li nga wax ci moom nekkul ci moom, su boobaa kon da nga koo duudal. Duudal nag moo gën a tee bon, wala ayaasu billah, te mooy nga sosal nit ki, waxal ko loo xam ne la nga ko waxal dara nekku ci. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Loolu nekk moom tamit bàkkaar bu doy waar. Ba tey ci rambaaj bi rek ma jox la ci benn xissa. Dafa am benn waay boo xam ne dafa amoon benn jaam di ko jaay ca jamono yu yàgg ya. Bu ko defee nag, bi mu demee di jaay jaam bi, mu ne: a kuy ñëw ma jaay ko jaam. Sama jaam bi de, li ma koy jaayee njëg gi seerul, mën na liggéey lool, nangu na lool, bari na njëriñ lool, waaye benn sikk rek la am, mooy day rambaaj. Loolu rek mooy sikkam, waaye bu taxutoon ak loolu daal kenn dàqu koo liggéey. Bu ko defee benn waaye ne ko: loolu rek mooy sikkam? Mu ne ko waaw. Mu ne: ah, sikk boobu kay garaawul, man kay jox ma ko, man soxla naa ko. Mu daal di koy jaay jaam bi. Jaam bi nekk ci kër gi di liggéey, nekk ci kër gi, nekk ci kër gi ba mu yàgg. Benn bés mu ñëw ci soxna si, ne ko: tànt, na nga def? Mu ne ko: maa ngi fi rek. Mu ne ko: ay tànt, dama laa yërëm tànt. Tànt ji ne ko: waa, loo ma yërëmee? Mu ne ko: billaay tànt, sama papa ji mu ngi lay pare loo xam ne boo ko xamoon di nga jóg ci sa bopp. Mu ne ko: lan la? Mu ne ko: ah, bàyyil noonu rek, moom kay bàyyil, jarul. Mu ne ko: yeggalil, waxal ma rek, sama doom, yaay sama xarit, waxal ma. Mu ne ko: tànt, bàyyil noonu rek, man kay li may dégg fan yi ci kër gi bu sottee, ah, du baax ci yow de. Tànt ji ne ko: waxal ma ko, ma may la xaalis. Mu ne ko: ah, man de bëgguma la ko wax, waaye ah, sama papa ji daal daf laa nar a takkal wujji, te kim lay takkal xale la bu xam ne boo dafa rafet, dafa jonge, ragal naa ne kooku bu duggee ci kër gi dina jël sa place. Mu ne ko: ah, sa papa dafa dof ba naan daf may utal wujji, bu ñëwee fii la may fekk. Mu ne ko: ah, waa baax na, man de am naa ci pexe. Mu ne ko: luy sa pexe? Mu ne ko: am na lu xam ne de bu ma ko amee mën naa la defal lu xam ne bu soobee Yàlla pexem du sotti te doo mos a am wujji. Mu ne ko: waxal gaaw, loolu rek laa bëgg. Mu ne ko: fexeel ma ba amal ma ci kawaru sikkiñam bi rek, Buy benn kawar wala ñaari kawar, loolu rek laa soxla, la may def ma def ko ci. Bu soobee Yàlla doo mos a am wujji. Mu ne ko loolu kay garaawul, loolu kay lu yomb la. Ah, kawaru sikkimam kay ko kay lu ma neex am ci, jeex na. Mu ne ko waa baax na. Mu ne ko da ngay bàyyi buy nelaw rek nga dem daggal ma tuuti ca karaw ga rek nga indil ma, bu soobee Yàlla la ma la ciy defal boo ko defee doo mos a am wujji. Ndaw si ne ko d'accord. Fekk jëkkër ji day faral di sieste bu añee ba pare, day tëdd ginnaaw tisbaar yooyu, day tëdd nelaw ba ci kanam. Léegi nag mu ñëw ci jëkkër ji ne ko, daa di xaw a jooyantu tuuti. Paa bi ne ko waa lu xew sama doom? Mu ne ko papa du dara. Mu ne ko déedéet, wax ma waaye lu xew, looy jooy, lu waral sa jooy yi? Mu ne ko papa du dara. Mu ne ko ah kay, magam jëmu bu toogee di jooy am na lu ko waral. Mu daal di xappa xappali bët. Mu ne ko papa wallaahi sama tante, ah waaye papa bàyyil noonu jaru ko. Papa ji ne ko waxal, maa la laaj, waxal, doo ci am benn problème. Mu ne ko sama tante daal dégg naa mu ne daf la bëgg a rendi, fi mu ne nii daal soof nga ko soof ko xam ne sa bopp bi rek la soxla. Mu ne ko sa tante moo wax loolu? Mu ne ko moo ko wax, waaye ah na yem suñu diggante de, ndax li nga ma forcé laaj ma rek moo tax ma wax la ko, waaye su ma soñoon du ma la ko wax. Mu ne ko luy sa firnde? Mu ne ko sama firnde mooy nee na dégg naa ko muy wax mu ne comme yow da ngay nelaw boo añee ba pare day xaar ba nga tëdd, boo tëddee mu yoon ndànk fekk la fa nga tëdd mu dagg sa baat. Ah bu fekkee bëgg nga ca xam lu leer nag, boo añee ba pare tëddal nga xool. Mu ne ko baax na, ko kay bu soobee Yàlla comme noonu la demee gàllajam toj na. Yàlla dogal jëkkër ja toog ba heure añ bi mu añee ba pare mu daal di def nam daan def ne day sieste. Bi yoon moom tëjul sax buntu ne ba da koo bàyyi mu ne ŋàll daal di tëdd commencé xaral xaraloo. Ndaw si daal di jógee fële ñëw yërndu xool yor bopp bi xool ndax jëkkër ji nelaw na wala nelawul. Jëkkër ji mu ngi koy gis daal di xaw a gëmm ba di rek mel ni kuy xaral. Ndaw si demaat toog ba ci kanam mu dellusiwaat yërnduwaat xool ba mu yaakaar nag ne jëkkër jaa ngi nelaw, mu daal di nag jël paakam yoon ndànk ñëw di jël si ci sikkim bi. Ba mu ñëwee ba jël paaka loxo bi teg ci sikkim bi, jël paaka bi taal rek, jëkkër ji jóg rek na bëret ne ko waaw kay waxoon nañ ma ko gëw ma ko, ndekete yow lii nga ma doon fexeel, waaye nag balaa nga maa rey ma rey la. Daal di jël paaka bi rek bojj ko ndaw si, rey ndaw si. Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Mbokk yi, loolu histoire boobu liñ ciy jublu rek mooy wan la ne njëg nga xam ne moom la doon xeeb, njëg nga xam ne moom la jàngoro jam doon xeeb ci jaam ba, te mooy dañ ne ko rambaaj la, ndekete rambaaj googu mooy tas këram. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci rambaaj, musal ñi ci ay pexem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daa di wax benn xadis bu xam ne xadis bu doy waar la ci jëw. Xadis bi Anas Ibnu Malik moo ko nettali radiyallahu anhu, nee na xatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa dakara amra riba wa azzama sha'nah wa qaal inna dirhama yusibuhu arrajulu min arriba a'zamu inda Allahi fi lxati'ati min 36 zaniya yazniha arrajul wa inna arba riba irdu rajuli almuslim sallallahu alayhi wa sallam. Rawahu Ibnu Abi Dunya fi kitaabi dammi alghiba wal Bayhaqi. Anas nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa toog benn bés mu di ñu xutba, di waa di ñu waar, di ñu waar, di ñu waar ba mu yàgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg ci mbiram riba. Waaye ba mu duggee ci riba ñun ñëpp dañoo tiit, ndax daf nañu maa ngi leen di moytuloo riba, ndax gis nga benn dërëm bu xam ne danga koo jëlee ci riba, bàkkaar ba nga ciy jëlee moo gën a rëy ci Yàlla nit ku xam ne dafa dem njaalo 36 yoon. Benn bàkkaaram njaalo ni mu toll, yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam benn dërëm bu xam ne da nga ko jëlee ci riba Moo gën a foor 36 njaalo. Laa hawla wala quwwata illa billah al azim. Ñëpp di waaru ci riba. Yonent bi daal di leen wàccewaat, ne leen nag ma xamal leen ci lu ngeen xamul. Gis nga bàkkaar boobu li muy rëy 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 rëy, lu muy rëy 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 rëy, am na bàkkaar bu ko gën a rëy, te mooy arba riba irdu rajuli al muslim. Bàkkaar bi ko gën a rëy nag mooy ngay xuus ci deru jàmbur, deru jullit, da ca wax jëw. Yonent bi salaa salaam nee na benn jëw moo gën a foor 36 njaalo. Yal nañu Yàlla musal ci jëw ak ni mu yombee. Ay ñun Sénégal fu ñu jëm? Yonent bi salaa salaam ñi yaakaar ne foofu lay yem. Bura Ibnu Azib ne yonent bi daal di teg ne sallallahu alayhi wa sallam: arriba 72 baaban, adnaha mislu ityaani rajuli ummahu, wa inna arba riba istitalatu rajuli fi ardi axiih. Yonent bi salaa salaam yaakaaroon ci foofu lay yem, mu ne riba mu ngi nekk 72 degré, 72 bunt la ak ñaar, 70 degré la ni mu gën a kawewante, 70 la ak ñaar. Mu ne ba ca gën a tuuti degré, ba ci gën a ndaw, ba ci gën a tuuti, bàkkaar ba nga cey jëlee mu ngi toll ni yow nga dem di njaalo ak sa yaay, nga dem tëdd ak sa yaay, di sëy ak moom, di ko jabaroo. Nee na bàkkaar boobu moo gën a tuuti ci bàkkaari riba yi. Ñépp jàpp seen gémmiñ. Yonent bi salaa salaam ne waaye gis nga nag boobu lu muy rëy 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 rëy, xam ngeen lu ko gën a rëy? Ñu ne ko ah. Mu ne nit ku xam ne dafay xuus ci deru mbokkam jullitam, daja wax safaan, di ko jëw. Yonent bi salaa salaam nee na jëw boobu moo gën a bon nit ko xam ne dafa dem di tëdd ak yaayam, di njaalo ak yaayam. Yal nañu ci Yàlla musal. Kon bu fekkente ne bunt bi gën a ndaw ci riba moo tolloo ak sëy ak sa yaay, kon nag bunt ba ca gën a mag nu muy toll? Te bunt yooyu yëpp soo leen boolee nag, yonent bi salaa salaam nee na jëw moo ko gën a bon. Te muy wax ju xam ne bàkkaar bu xam ne bu yomb la, rawatina ci ñun Sénégalais yi nga xam ne ni fu ñu toll rek ñi nga ci deru nit ñi di wax lu am ak lu amul. Journaux yi boo xëyee, revue de presse yi, chaque jour nga dégg ñi bind ci nit, wax ci nit loo xam ne nii la ñuy wax ca moom, boo ko xoolee, bu ñu waxee 10 ci moom, boo xoolee ñaaree rek moo am, waaye la ca des yëpp dañ ko cay yokk. Kon mbokk yi, nañu seetaat suñu bopp, xool li ñuy def bu baax a baax a baax, xam ne ñu ngi dugg ci goto goo xam ne xamuñ fu ñu jëmee ak moom. Yàlla nañu ci Yàlla musal subhaanahu wa taala. Ñu ne jëw nag dafa am ay sabab, am yu ci làqu. Bu njëkk ba mooy feeñal ak mbañeel wala mer. Nga mere nit ki rek tax nga dem di wax, di ko waxal lu xam ne nii sax defu ko. Wala ak kañaan, nit ki am lu xam ne nii amuloo ko, moo xam ci alal la wala ci daraja la, mu naqare la, nga iñaanee ko rek tax nga dem di ko sosal, di ko waxal lu xam ne nii nekkul. Loolu defe naa ne kenn du ko jàngaleti ci Sénégal. Loolu rek moo fi am, loolu rek la nit ñi ndamoo fi mu toll nii. Beneen bi ci topp mooy yow mi dem di jëw ci kanamu nit ñi, nga jublu ca pour ñi nga xam ne ñu ngi lay déglu ñu kontaan ci yow, pour nga mën a am yow ci ñoom ab garaat ba xam ne ni yow dañ la koy fonke, fekk na loolu ca Yàlla moom amuloo fa garaat, wala iyaazu billah. Beneen ñeenteel bi mooy ki nga xam ne dafa toog di jëw, moom ak ñi nga xam ne ñoo bokk toog di ko déglu, ñoom ñëpp ñoo bokk yemoo ci bàkkaar bi. Juróomeel bi mooy bokk na ci li koy waral mooy ñàkk loo def, wéet gu ëpp, liggéeyoo dara, nekkoo ci lenn loo xam ne dina la occupé. Bu boobaa da ngay am temps boo xam ne ni da ngay nekk rek lu ne nga dugg ci, luy sa yoon ak lu sa yoon nekkul yëpp nga di ci dugg. Moo tax mbokk yi nañu moytu féex. Féex baaxul. Nit ki foo toll rek danga war a nekk ci mbir, am ci looy def. Na Yàlla waxe woon ne kulla yawmin huwa fi sha'nin. Comme Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind, moo bind àdduna, nee na moom kulla yawmin huwa fi sha'nin. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñun la ñu bind, ñun nan lañu war a def?
Yàlla nee na du ma perdal temps, fu ma toog rek maa ngi ci dara, maa ngi ci sama programme. Kon nag ñun tamit war nañu jànge ci loolu, fexe ba di nekk ci ay programme fu ñu toll, wala ñu nekk ci loo xam ne dañuy déprogrammé. Ba tey Xusayfa mu ngi ñuy nettalil benn xadis, nee na soxna Aïcha radiyallahu taala anha dafa am bés muy wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wujjam bi ñuy wax Safiya. Maanaam ci misaal daal, mu wax yonente bi naan ko sa kus kondron gi wala sa daggit gi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wallahi wax nga baat bu xam ne bàkkaar bi nga ci am, suñ ko jëloon tey sóob ko ci géej gi, dina coloré mboolem ndoxu géej gi, ndax rëy bu ndax rëyaay bu bàkkaar bi rëyee. Parce que wax nga wax boobu ngir jublu ci soofantal ko ndax ab gàttaayam, te doonul lu xam ne ni moom moo ko teg boppam, Yàlla moo ko teg, nga di ko ñaawalee. Kon nit ki bu fekkee yaa ngi ñaawal nit ki ci wax boo xam ne nii yaa ngi koy wax nit ki ngir jublu ci ñaawal ko ak soofantal ko ak xeeb ko, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bàkkaar ba nga ciy amee, bu doon point bu xonq la, buñ ko dugalee ci géej gi, géej gi yëpp day àndandoo xonq ndax bàkkaar bi doole ji nga xam ne nekk na ci. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daa di ñëw wax ci ki nga xam ne mooy ñëw di wax ci nit ki wax bu ñaaw, wala di ko tuddee tur wu ñaaw, wala di ko utal dàkkantal wu ñaaw. Yàlla ne subhanahu wa taala: wala tanabazu bil alqab, bisa al ismul fusuq ba'da al iman. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di jël nit ñi di leen utal ay tur yu bon, di leen dàkkante ay dàkkan yu bon, Yàlla nee na nañu arrêté loolu, nañ ko bàyyi. Nañu bàyyi ismu faasix yi ñuy tuddee suñuy nit ci ginnaaw boo xamee ne nee nañu ay jullit lañu. Xoolal ma tey nit ki tudd Muhammad sallallahu ala samiyihi. Muhammad ni mu neexee nga dem naan ko Momo. Muhammad ni mu neexee nga ñëw nga naan ko Moo, wala nga naan ko Mezzo. Ah, nga xoolal ma Moussa ni mu neexee nga ñëw naan ko Moïse. Nga xoolal ma Souleymane ni mu neexee nga ñëw naan ko Jules, wala nga di ko wax yeneen i wax. Xoolal ma Cheikh ni mu neexee, Cheikh Ahmadou Tidiane, nga ñi naan la xës. Xoolal ma musiba yi. Yàlla nee na bisal ismul fusuq ba'da al iman. Tur yu bon yooyu jullit warul di ko woowee moroomam, nañ ko bàyyi. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Mbokk yi, ñu ngi ànd ak yéen ci émission Rabbi zidni ilma. Dafa am benn waaye ci salafu saalix yi, am ñaar ñu ñëw di ko nettalil naan ko: ah, ñun de dañoo waxoon ci benn waaye nangam ak nangam. Mu ne leen: ba ngeen koy wax fekk julli ngeen ba pare wala julleegu leen? Ñu ne ko julleegu ñu woon de. Mu ne leen: accax, dem leen ngeen jàppiwaat julliwaat, ndax yéen amu leen julli. Ñoom dañ doon yaree seeni mbokk, seeni doom noonu, pour bu ñu nekkee mag ñu xam ne li ñuy def ni lu garaaw la. Moo tax mu ne leen: dem leen ngeen jàpp jiwaat, ngeen julliwaat, parce que amu leen julli. Ñu ne kon mu ne xuus ci deru jullit yi, xuus ci sa deru mbokk, nee na soo ko defee yaa ngi mel dangaa lekk yàpp wu médd. Mu ne te yàpp wu medd dafay xasaw, ku lekk lu medd lu xasaw nag dangaa war a dem gàllax ndiku ji, raxas sa gémmiñ, raxas say loxo. Moo tax mu ne kon nag dem leen ngeen jàpp jiwaat, raxas seeni loxo, raxas seen gémmiñ te julliwaat. Mag ñi dañoo mënoon yar seeni doom, seeni njaboot. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Mbokk yi, jëw nekk na affaire boo xam ne bu oyof la ci ñun, waaye affaire boo xam ne bu garaaw la ci Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ne dafa am benn waay boo xam ne dafa mos a ñëw fekk am ñuy jëw. Omar ne ko: maa yamnaakum iz raaytum rajula yaxriqu agraad annaas laa tugayiru an alayhi? Qaalu nattaqi lisaanahu. Qaala dalika adna an takunu shuhada. Nee na dafa mos a fekk ay nit ñu ngi toog ñuy jëw kenn ba bare nag, mu ne leen: Lu tax yéen ngeen toog ak nit muy jëw seen mbokk te jóguleen dal ci kawam? Ñu ne ko làmmiñam la ñuy doon muslu, ci lañ doon moytu. Mu ne leen loolu ngeen doon def de, li gënoon ci yéen mooy ngeen nekk ay shuhada. Maanaam mu ne leen képp ku xam ne dañ koo rey ci nga fekk nit ko xam ne muy wax ci sa mbokk, muy wax ci mbokkam jullit lu xam ne ni jaaduwul, nga jóg défendre sa mbokkam jullit boobu bañ rey la ci, nee na kooku dañ lay bindal yoolu ku shahid, ci shuhada yi lañ lay boole. Ay man qutila wa huwa yazubbu wa yudaafiu an a'raadi nnaas allati tuhtaku fa huwa shahidun, wa dalika bayaanun li xurmati l insaan. Loolu lan lay tegtale? Mooy ne doomu aadama Yàlla daf ko xormaal, Yàlla daf ko fonk. Kon nag dañoo war a fonk doomu aadama. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Bi ñuy tëjee rek mooy benn xadis bu xam ne Abdullahi Ibnu Mas'ud moo ko nettali radiyallahu taala anhu. Mu ne kunna inda annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa qaama rajulun fa waqaa fihi rajulun min ba'dihi, fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam taxallal, fa qaala wa mimma ataxallal ma akaltu laxman, fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam innaka akalta laxma axiik. Abdullah Ibn Abbas nee na dañu mos a toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés, am benn waay bu ñëw. Bi mu ñëwee ba dem, am ku jóg dal ci deram bi, am lu muy wax ci moom. Bi mu waxee ba noppi, nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di jël dem damm as mbant, ñëw jox waa ji ne ko am. Waa ji jël bant bi ne ko lu ma ciy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Yonent bi nee ko sekkar ñikul. Mu ne ko ah yonent bi, man lekkuma yàpp bay sekkar ñiku di. Mu ne ko aha kay, ndax sànq ba léegi yaa ngi nekk di lekk sa yàpp mbokk, kon nag ku lekk yàpp da ngaa war a sekkar ñiku, kon sekkar ñikul. Mbokk yi, loolu kon luy wane ne jëw lu garaaw la, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Rambaaj tamit lu garaaw la, laa yadxulul jannata namaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na loolu. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala jàngoro jooju nga xam ne moo fees dell àdduna, rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy waa Sénégal, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla saafaral jàngoro jooju, ndax moo gën a garaaw corona, moo gën a garaaw tamit ndeyi corona. Yàlla nañu Yàlla musal, xaar ñu, sàmm ñu, saxal ñu ci dëggu ak wax dëgg ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk, seen xarit Ahmad Top moo àndoon ak yéen ci émission Rabbi Zidni Ilman, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.